Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi asim. Mbaaxug Yàlla, daraja Yonent bi, barkeb Seydina Ibrahima Fall. Di ñaanal Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Modou Bassir moom Cheikhul Khadim, mu yàgg fi lool te wér. Ba naal yi mu naal ci lislaam bi, naal ko ci toolub maamam bi, mu yeggale ko ci sago te ànd kook moom. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, sama borom guddal fanam te wéral ko. Ba lim yéene ci toolu lislaam bi mu yeggale ko ci sago te ànd kook moom. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb, sama borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Mu mel ne mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi fii ci kër Touba Kër Massar, ci ëttub maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Mu mel ne dañoo fekk ci ab sëtam, di taalibeem, di léppam, nekkal ko fii ci Touba Kër Massar, muy Serigne Sidi Mbacke. Serigne Sidi Mbacke nag buñ ko tuddee, tudd nañ maam Cheikh Anta Mbacke. Serigne Sidi Mbacke buñ ko tuddee, tudd nañ borom Touba. Li waral jotaay bi, mu mel ne dañ daan dégg Serigne Touba Serigne Saliou màggaluk baayam gi bu musaana ñëw di màggaluk Touba, bu jullit yépp teewee, murit yépp teew, da leen soññ ci bisub Seydina Muhammad muy weeru gàmm. Mu mel ne sunu wasila, sunu xarit, sunu sëriñ muy Serigne Sidi Mbacke, moom lañ fekk ci Touba Kër Massar, mu fas yéene di ko dundal comme na ko maamam ju tedd ja daan ko dundalee, muy Serigne Saliou, muy jàmbaari maam Cheikh Anta Mbacke fii ci Touba Kër Massar. Kon ñun mbokki journaliste yi nga xamante ni ñoo ñëwoon fii doon def ak moom émission ci wàccaayu gàmm gi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi may déglu ak mbokki jullit yi may seetaan yépp, fuñ mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Di am mbégte bu baax ci dalal leen fii ci kër Sëriñ Modou Mamoun Ibnu Sëriñ Ibra Ndar mu maam Cheikh Anta, mi nga xam ne moom la Yàlla dogaloon Sëriñ Saaliwu Mbàkke Xaadim Rasuul yabaloon ko mu nekkal ko fii ci Kër Massar. Kon ñi ngi am mbégte ci dalal leen tey ci këram, di ko ñaanal suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ñu ngi siyaar mboolem ñu fi teew ñëpp. Jërëjëf. Ñu dellu di yeesal suñu nuyoo ak suñu cant rek. Laaj nga ma laaj boo xam ne laaj bu am solo la, boo xam ne war na tey képp ku yeewoo ci département bi di Kër Massar war nga koo xam, ndax lu yàgg la loo xam ne mën nañ ne yàgg na, yàgg na yàggul. Waaye ki waral gàmmu gi ci Kër Massar muy Serigne Modou Mamoun mi nga xam ne tey ñi ngi teew fii ci këram te Yàlla dogal mu jiitu ji. Li waral gàmmu gi fii ci Kër Massar mooy daf fee ñëw ci atum 1994, ñëw fi Serigne Touba tegtal ko dëkk bi di Kër Massar, mu ñëw fi. Boobu dëkk bi demeewut nii, boobu murit yi néew nañ fi, ndax wax nañ ni bu màggal Touba masaana jot, bu ñu gaaree ab set place ngir waajal dem Touba, set place bi dana yendu ba ngoon te du fees. Loolu la muy firi mooy murit yi néewoon nañ fi lool boobu ca jamono ji. Waaw, mu gis ni nag murit yi néew giñ fi néew, néew nañ fi doole yi tamit, ba mënuñu fee taxawal benn bis bu jëm ci Serigne Touba. Bu gàmmu gi masaana ñëw, murit yi dañuy àndandoog yeneen mbokk yi fi ne. Loola nag mu am ci yéene, Yàlla dogal mu dem siyaare ji Sëñ Saaliw, waxtaan ceeg moom, ne ko foofu day murit gi néew na fa doole, te dafa am benn mbokku taalibe bu fi nekkoon boo xam ne murit bu ràññeeku la woon, ñu daan ko wax Baay Faal. Yàlla dogal mu génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, amut sax murit yu fi nekk yu ko mën a taxawu ba yóbbu ko Touba. Nga xam ne ñàkk ak taxawu gu ko yóbbu Touba ci ay murit moo waral ñu denc ko fii, te yéeneem doonoon bu fi jógee ñu yóbbu ko. Sëriñ bi nag yooyu yëpp def ko àll, def ko pas-pas, mu dem ci Sëriñ Saaliw waxtaan ceeg moom. Sëriñ Saaliw ne ko ah, foofu de kon mat naa liggéeyale Sëriñ Touba. Booba fekk ñu màggal ba noppi, muy ginnaaw màggal.
Mu wax ko ne ko kat ña fa nekk sax mënuñoo taxawal gàmmu, dañuy ànd ak ñu bari di gàmmu ji. Ci donte diine ji benn la, donte ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ne ko kon foofu mat naa taxawal gàmmu. Wax nañ ne at moomu gàmmu gi ay fana ci des, sëñ Modou Mamoun daal di ñëw indi dooleem ak pas-pasam, fekk fi murid yi fi nekk niñ néewee, mu ànd ak ñoom taxawal ak gàmmu. Gàmmu googu wax nañ ni baas yu ñu baase sax amuñu ko, banti été yi nga xam ne moom la maçon yi di kii moom lañ am taxawal ci ab baas, tàmbali ci gàmmu. Nga xam ne booba daanaka li nga xam ne moom lañ togg matut 10 kilo sax, waaye dafay des ndax néew gu fi taalibe yi néew ak murid yi néew guñ fi néew. Kon ndigal loolu mu doon ko sàmm, di ko sàmm ba Yàlla dogal mu nekk fi ba gàmmu gi ñu toxal ko ay yoon ci bërëb yañ ko daan defee, xajatu fa, ñu yóbbu ko ca bayal bi ci Kër Masaar, indi ko ci kër Sëñ Tuubaa gi, xajatu fa, ñu yóbbu ko ci bayal bi ci Kër Masaar ngir yaatu gum yaatu. Loolu day wane kàddu gi nga xam ne moom la ci Sëriñ Saaliw dugal ne ko dana yaatu, dana barkeel. Loola moo waral màggal gi ci gàmm gi ñu di ko taxawal ci Kër Masaar. Murit yu bari nag ak daayira yu bari boobee lañ ànd ak moom di àndandoo ak moom ci gàmm gi ba fii ñu yegg si tey. Ndax taxawaayu Sëriñ Modou Mamoun ci Kër Masaar mooy ñëw ci dëkk boo xam ne fekk na yoon wi ñu nekk di yoonu murit néew fi doole, mu doon booba àll boo xam ne daanaka agsi fi jafe na, nekk fii tamit jafe na. Mu jaayanteeg Sëriñ Touba ñëw ngir taxawal fi mën nañ ne yoonu murit. Bi mu fiy ñëw fekk na dëkk bi benn daayira moo fi nekk, ñu koy wax Kanzul Muhtadina, nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad moo leen joxoon tur wi. Mooy ñooñu ma waxoon ci njëlbeen ne ñoo fi nekkoon néew fi doole, mu àndoon ak ñoom ci liggéeyu gàmm googu, ñooñu la fi fekk. Bi mu ñëwee daal di jël alalam, daal di luwe kër def ko daara boo xam ne indi fa ab jàngalekat di ko fay ci alalu boppam, mu ne fa di jàngale, di jàngal ndaw ñi alxuraan, di leen jàngal xasida, di leen tarbiya, di leen yar, ba Yàlla dogal mu taxawal fi kuréelu xasida goo xam ne kuréelu xasida Saaratu Daara ni bu ràññeeku la woon ci dëkk bi. Mu ne ci loolu am fi ay jaaruwaay yu bari nag, di jànkoonteeg yu bari ci ak njëlbeen ci kuy liggéeyal Yàlla. Kenn ku ne xam na ni njëlbeenam ni muy demee, njëlbeen gi day tuuti lool te xeex yi bari, ndax dëkk boo xam ne mën nañ ni yoon wi ngay woote muy yoonu murit judduwuñ ci, yaruwuñ ci, màgguñ ci, boo ko ñëwee ci seen biir di ko woote dana am nu muy demee, nu mu doy waar. Suñu boroom dogal mu jànkoonte, waaye Sëriñ Tuubaa boole ko fekk ñoo xam ne tey jii jiitu ji nañ, ñu ngi leen di ñaanal ñoom itamit suñu boroom jéggal leen te yëre leen tañ dajeeg ngërëmul Sëriñ Tuubaa foofu ñu nekk. Muy ñi njëkk a jaayanteeg moom ci dëkk bi, ànd ak moom ci liggéey bi ci ni mu ko taxawalee. Ñu gën cee ràññee Sëriñ Moustapha Ndiaye, moom di ancien gendarme moom it bu fi nekkoon, ak Sëriñ Omar Sané, ñaar ñoo xam ne ñoom la koy sëriñ bi njëkk a booleel ñu ànd ak moom ak seenu njaboot. Mën nañ ni ñoom ak seenu njaboot ak ay benn benn taalibe rek ñoo teel a ànd ak sëriñ bi ci taxawaay boobu mu fi doon taxaw. Waaye Yàlla dogal ndigal li nga xam ne moom la ko Sëriñ Saliou joxoon ne ko njëlbeen gi dana metti, waaye na nga xam ne foo ci toll rek maa ngi ci ànd ak yow, dana yaatu, dana barkeel. Mu nekk ci loolu ci dëkk bi di màgg, muy sos ay daayira, di tarbiya, di tarxiya, di jàngale alxuraan ak yu demee noonu, ba woote fi màggaluk Sëriñ Tuubaa, màggal gi nga xam ne mën nañ ne mooy màggal gi gën a mag ci département bi. Boobu dafa boobu ci Pikine lañ bokk, muy Kër Massar bi ci gën a mag, gën cee ràññeeku, muy mu ko tuddee ko màggaluk Sëriñ Tuubaa ci Kër Massar, te mu daan am ci weeru juillet bi. Mu taxawal màggal googu, doon màggal goo xam ne bépp daayira boo xam ne yaa ngi yeewoo ci Kër Massar ñëpp ànd seeg moom, mu taxawal ko, mu doon lu yaatoo yaatu ba Mën nañ ne ci atam yu mujj 2018 wala 2019 toll nañ ci bi ñuy recensé daayira yi nga xam ne nekk nañ ci Kër Massar, sosu nañ fi, romb na 100 daayira di dem. Nga xam ne lum gàtt gàtt fukki kër Sëñ Tuubaa ak juróom sosu na ci dëkk bi, am na fi. Daayira yi ñu lim yi dañoo mujj ba mënatuñ koo lim ngir liggéey bi nga xam ne ni ma la ko waxee woon ba muy tàmbali, foo xam ne da ngay gaaree cette place bëgg a màggali du fees. Waaye dem nañ ba ziyaar bi ñu fi doon def, nga xam ne dañoo taalibe yi ànd ak moom ñuy siyaare ji Sëñ Muntaxa. Bañ demee ca sëriñ ba, daanaka saal boo xam ne sëñ bi mën nañu caa recevoir ca Touba sax mujj ko am. Dañoo dem ca saal ba fa gën a mag ñu toog fa. Ànd nañu lu mat ay 500 nit. Bañ demee fañ saal ba ñu dalal, sëñ bi moo ñu fa mujj fekk si, ndax saal ba muy dalalee li muy yaatu yaatu mbooloo mi ñu àndaloon xaju fa. Loolu nag loolu mooy taxawaayu sëñ Modou Mamoun ci Kër Massar, mooy ñëw fekk foo xam ne dara newu fa wala li fa ne lu néew la, mu fexe ba tey dëkk bi toll fii mu toll. Yaakaar naa kuy tudd yoonu murit ci Ndakaaru wala ngay tudd yoonu murit ci département bi wala ci réew mi, da nga tudd Kër Massar taxawaayam, ndax département boo xam ne mën ngaa wàññi fukki kër Sëñ Tuubaa ak juróom ak 100 daayira ak lu topp, yaakaar naa ne yombut ci Ndakaaru wala yombut ci réew mi. Kon taxawaay boobu àndoon ak ndigal mu doon ko ñaan suñu boroom ci Kër Massar, suñu boroom may na ko ko mu liggéey ko ba fii mu agsi tey. Waaw, liñ ci naqarlu rek mooy fi mu demee ba Kër Massar yoon wi di fi développé développement boo xam ne jéggi na daya, suñu boroom dogal mu wan ñu ginnaaw, bàyyi ñoog liggéey boobu nga xam ne liggéey bu diis la. Waaye lii suñu yéene mooy foofee mu jaaroon ak fam ko tegoon ak fam bëggoon liggéey bi àgg, ñun ñi ko fi nekkal tey ñu àggaleel ko liggéey bi foofu mu ko fa mu ko bëggee. Kon loolu moo doon taxawaayam ci Kër Massar, ndax li tax ñu di ko leeral mooy bari na ñoo xam ne ci ginnaawam lañ fi ñëw wala ci ginnaawam lañ fi sos ay kuréel, lañ fi sos ay daara, te lii ñuy wax xamuñu ko. Moo tax ñu di ko leeral, di ko wax ngir nit ñi xam ko. Waaw, loolu yi tamit moo indi gàmmu gi nga xam ne moom lañ jub. Waaw, mooy ñaari bis yi nga xam ne moom la gënoon a fonk. Gàmmu gi fu mu ko mës a fekk ci réew mi, fu mu ko mës a fekk ci àdduna, day bàyyi ay yitteem ñëw, ndax daayira yëpp ñoom i tamit nekk ci seeni gox dañuy bàyyi seeni gàmmu ñoom ñëpp, indi seeni àddiya, indi seeni xéewal, ñëw jébbal ko sëriñ bi, ànd ak moom gàmmu gi. Mooy gàmmu gi ñuy waajal. Kon waaw, loolu daal moo doon taxawaayam ci Kër Massar. Waaw, Kër Massar de nouveau département bi, gis-gis bi ma ci am mooy da cee toll, daf cee toll, ndax Kër Massar dem na ba toll foo xam ne yaakaar naa ne mënatut a bootu ci benn département, ndax ak màggam ni mu jéggee dayo, nga xam ne dafa mel ni dafa am barke bu fi nekk boo xam ne nit ñi ñi ngi bàyyeekoo fu ne ci Ndakaaru, ca xataay ba ci mettiwaay bi ngir di fi ñëw. Te loola am école bu nekk fii bu ñuy wax Al Azhar, nga xam ne sëñ Mourtala moo ko fi def. Bi muy ñëw di teg xeer wi fii ci Kër Massar, booba Kër Massar demeewut ni, daanaka Kër Massar gépp ab beeñ la, booba suuf su xonq. Waaw, taxawee ci station bi di seen fu ne. Bi mu wàccee ab tànkam ci dëkk bi daal ne fii de suuf su barkeel la. Waaw, barke googu laa gis ni moo yaatu ci dëkk bi dem ba doon ab département. Waaw, département nag ab dëkk bu ko doonee, bu demee ba toll ci ba doon ab département, day bari ay xëccoo, bari ay pëccëxoo, niñ koy waxee, kenn ku ne ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkut, kenn ku nekk ñëw jàpp ni dëkk bi dafa toll foo xam ne fi ne dañ ko war a séddoo. Ndax gis nañ bi mu doon nekk département ak léegi, gis nañ ñoo xam ne ñii Casamance lañ dëkk, ñii dëkk ci dëkk yoo xam ne kenn xamu leen ci Kër Massar, dëkkuñu fi, waaye tey ñi ngi ñëw bëgg koo jiite, bëgg maanaam bëgg cee fés. Te loolu nag ñun ñi nga xam ne dañ fee dëkk Te ndigal indi ñu fi, ñu nekk fi, suñu njaboot ne fi, suñuy taalibe ne fi ci mboolem département bi. Foo dugg rek da nga fa fekk suñuy taalibe wala nga fekk fa suñu njaboot. Te dañoo doonoon ñoo xam ne dañoo toogoon rek di déglu ci wàllu dëkk bi, duñ ci def, duñ ci dindi. Loolu nag lañ bëgg xam ne comme que dëkk bi agsi na fii te suñu njaboot dañ fee ne, ñu ni tamit danañ am taxawaay boo xam ne képp koo xam ne bëgg na fi dara, bëgg na fee falu wala mu bëgg fi ndombal tànk, ñu ni tamit dootuñu taxaw di seetaan nit jóge fële rek ñëw. Ndax dama koy wax taalibe yi bu yàggul fédération bu fi ñëwoon, ma ne leen nañ bàyyi toog di seetaan wax ni ab sëriñ du dugg ci politique wala ab daayira du dugg ci politique wala yu demee noonu. Yooyu weesu nañ ko. Li tax ñu weesu ko mooy ñun taalibe yi suñu bëggee kër Sëñ Tuubaa dañuy dem ñaani audience ca waay politique ba, diis ko suñu soxla, mu daggal ñu benn terrain wala ñaar ñu def ko kër Sëñ Tuubaa. Suñ bëggee rajo ci daayira yi dañuy dem ñoom ñu ne lan moo tax nag ñun mënuñoo ca fa nga xam ne fa la ñuy fale, fa nga xam ne fa la ñuy defee di fa dindi, fa la ñuy soppee, lan moo tax ñun mënuñu faa nekk di defal suñu bopp, di dindil suñu bopp. Wax dafa am yoo xam ne fi ne yoon wi da koo weesu. Ndax buñ nekkee ci réew mi tey ba réew mi di yaatu, di ami ressource, di ami xéewal, ci buñ ko nangoo ak buñ ko nanguwul wala buñ ko xamee ak buñ ko xamul, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mii ñu yaakaar moo ko fi waral. Ndax lépp jàmm a koy indi. Waaw, te jàmm ji ñuy dundi, jàmm ji ñuy dundee di ci dund moo ko fi def. Waaye nag Sëñ Tuubaa fi def jàmm ji, maam toog sab néeg rek, toog sab néeg di ko wax, loolu sottalul dara. Waaw, na ngay xam ni lii sa yëf la, nga dugg ca di ca def ak di ci dindi ak di ci faji aajo. Ndax alal joo xam ne askan wi yëpp a ko bokk, faj aajo rek lay jëriñ. Te dama gis ni waaye politique yi ñi nga xam ne ñoo jiite, dama gis ni ñoom xew-xewi caaxaan yi lañ gën a fonk ci xew-xew yi ñuy woote ñun di liggéeyal Yàlla, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax bu fi li ñuy def ci nawetaan yi duñ ko def ci daayira yi, li ñuy def ci concert yi ñu leen di tuddee wala ci làmb yi ñu leen tuddee, liñ ci def soo fi woote woon bisub Sëriñ Tuubaa boo xam ne dayo ba jéggi na dayo, duñ ci def dara wala lu néew lañ ci def ba noppi. Bu waxtu wi jotee nag kenn ku ne sol sab dàll dem ci ñi nga xam ne ñooy wooteel Yàlla di fa sàkku ñaan wala ñu di fa sàkku ay nit. Loolu nag mooy sama gis-gis ci wàll boobu. Waaw.
Bëggoon nañoo xam tamit.
Li ci jiitu liñ ci njëkk a wax mooy lépp lu ñuy wut rek, lépp lu doomu aadama di wut ci ndombal tànku àdduna wala ci cëru àdduna, na ko wutee ci ngor, wutee ko ci gore. Ndax foo xam ne mën nañ ne foo xam ne atub lëmm mosoo faa teg sa tànk, mësta am xewu naqar nga ñëw fa, mësta am xewu bànneex nga ñëw fa, mosoo leen a yëg, mosoo leen a faale, mosoo leen a safoo, ba ñu toll ci am lu ñuy wut te nga xam ne ñooñee nga sàggane woon ñoo koy joxe, ñu toll ci waxtu woowu nga jóg jëm fa di ko wuti. Loolu nañ am ngoru ba nañ am ngoru bu mu leen dal. Waaw, ndax nit ki nga xam ne moo la yëg, safoo la, faale la, kooka moom nga mën a jëflanteel. Te ñun Yàlla dogal na ñun ñi nga xam ne dañoo aju ci Sëñ Tuubaa, Yàlla dogal na Sëñ Tuubaa defal nañu lépp, rawatina ak ñun ñi bokk ci Maam Cheikh Anta. Sëñ Tuubaa defal nañu lépp, amul lenn loo xam ne dinañ ko wuti. Man fii yàgg naa fi Kër Massar 94 ba léegi maa ngi fi. Maire bu ne fekk na ma fi, autorité bu ne fekk na ma fi, waaye sëñ Modou Mamoun borom kër gi mosuma koo gis mu dem ci benn bureau autorité, mësta dem bureau président, mësta dem bureau ministre, mësta dem ci benn autorité. Te benn autorité bu fi nekk yi tamit bu la mën a wax ni mës naa xam soxlaam amu fi. Ñu ni tamit kenn mësta xam suñu soxla, kenn mësu koo faj. Te bu soobee Sëñ Tuubaa fii ak ñi ngi ànd ak suñu xel, kenn du xam suñu soxla, kenn ñu ko fajal. Ndax ñun nag suñu soxla bu ñu ko Sëñ Tuubaa mënta fajal, Ma xam ne du faj. Waaw, koo xam ne nguuram dañ naan ma at sàngam la tàmbale, at sàngam la yam, kooku mënta faj suñuy soxla. Waaw, waaye yëg dafa am solo ci doomu aadama. Kër Massar gi sëñ Modou Mamoun lim fi def ak ni mu fi toll, nga xam ne foo taxaw ci département bi, foo taxaw ci département xam nañ sëñ Modou Mamoun wala xam nañ ku ko xam, xam nañ ab liggéeyam. Dañ ko bañ ba turam sax dañ cee dolli Kër Massar. Am na fi ñoo xam ne nee nañ dañoo bëgg département bi, am na fi ñoo xam ne dañoo bëgg mairie sud wala nord, te sëñ Modou Mamoun jóge na fi, nga xam ne président de la république sax yabal na fa ay day képp ku bëgg dara, képp ku tekki dara ci réew mi, yabal na fa délégation am ñëw massawuñu maam ak demam. Te am na ñu fi nekk ñoo xam ne fii ci Kër Massar ba tey yëkkatiwuñ seen téléphone massawuñu demuk sëñ Modou Mamoun wala ñu yëkkati seen tànk ñëw fi. Te ñooñi ñëw nañ fi guddi ak seenu jaaxle mu saafaraal leen ko. Ñooñu nag mënoon nañoo tudd sëñ tur, waaye dama leen di lancer défi. Yoon wi baatin bi fi ne mi ngi fi, du fi jóg. Ñooñu moom xanaa ñu wuti feneen, waaye Kër Massar gi duñ fi dégg maire. Waaw, duñ fi dégg maire, ndax loolu mi ngi ci suñu xol te mi ngi ci xoli taalibe yi, te taalibe yi xam nañ ko te ñi ngi ko, taalibe yi xam nañ ko te ñi ngi ko toogaale. Waaw, di sant autorité yi nga xam ne ñoom tamit ba xew-xew bi amee lu muy metti metti ak la muy xat-xat fexe nañ ba xuus ci mbooloo mi buuxante ba ñëw, ràññee nañ leen bu baax. Waaye am na ñu fi ne ñoo xam ne ñoom la sëriñ bi gënoon a jaxasool, ñoom la gën a defal, te taxawaay boobu bi fi sëriñ bi jógee amuñu ko. Kóllëre nag ginnaaw lay féete, waaye loolu dafa am lu muy wane. Ñi nga xam ne àndoon nañu ak sëñ Modou Mamoun te Yàlla tax ba tey ñi ngi ànd ak moom, ndax sëñ Modou Mamoun moo dem waaye Yàlla demul. Yàlla mi taxoon ñu ànd ak moom jugu fi, Yàllaa ngi fi. Kon ñooñu àdduna lañ àndee woon ak moom, génn na àdduna, seenub ànd dagg na. Kon ñi àndoon ak moom te Yàlla tax ñoo fi des, te li ñuy bëgg ci àdduna di ko wut Yàllaa koy joxe. Wiiri wiiri jaari ndaari, loo mën a sangoo, loo mën a takk ak loo mën a neexal doomi aadama yi, décret bi ci suñu borom lay jóge. Te suñu borom du def, suñu borom du defal ku dul jëf, te koo xam ne jëfam Yàlla taxaw, suñu borom kooku lay defal. Loolu nañ ko bàyyi xel. Li may wax daal mooy ñun moom ay ndaw lañ, te ànd nañoo ndaw ñi ci dëkk bi, ànd nañoo mag ñi, bépp ñépp ñi nga xam ne àndoon nañu sëñ Modou Mamoun, Yàlla dogal na ñëw nañ fii yeesal loolu ànd kook ñun. Sëriñ bi nag talu ko woon, waaye ñun tal nañ ko. Dañ fee dëkk, suñu njaboot ne fi, duñu bàyyi kenn koo xam ne ay loxoom setut muy ñëw di ñu jiite di jëme dëkk bi foo xam ne neexuñu. Loolu moom nañ ko bàyyi xel, te bu gàmmu gi jàllee dinañ ci jóg. Waaw, danañ ci jóg, danañ ci dox, danañ ci sensibiliser taalibe yi, danañ leen ci soññ. Loolu daal moom laa amoon li may wax ci élection yi ni ma ko laaj. Waaw, loolu de laaj bu am solo la. Am na ci nag ñaari catégorie. Am na ñoo xam ne xëy na bañ gi ñu bañ yoon wi nekk la, te yoon wi judduwaale ko muy lu fi yàgg. Am na ñoo xam ne mbañeel googu moo koy waral. Am na ñoo xam ne tamit ci ñun lañ bokk, doon ay doomi soxna, dooni kilifa, te taxawaay fi ñu war a taxaw taxawuñ fa. Taxawaay ba ñu war a am ba ñu war a am amuñu ko, nañu war a mel meluñu ko. Waaye képp ku xam sa bopp, xam ne foo mën a bokk, moo xam sëtub Sëñ Tuubaa nga, moo xam sëtub ci mag ñu baax ñi fi nekk ñëpp la. Mag ñu baax ñi fi nekk ñëpp liñ liggéey liggéeyal Yàlla la. Dañoo jaar ci ay yoon, moo xam ñii ci ay tur Yàlla lañ jaar, ñii ci wéetal Yàlla lañ jaar, ñii ci ay xalwatu lañ jaar ba am seeni martaba fañ toll. Sëriñ Tuubaa ñëw jaar ci yoon woo xam ne moom yoonu boppam la, te mooy xidma. Ndax kenn ku ne xàll nga saw yoon, mu ñëw fekk yonent bi toog, góor Yàlla yëpp wër ko. Ba mu ñëwee nag moom mu indi ay jaaruwaay ba ko mooy di ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di wéetal suñu borom, ba suñu borom may ko lim ko may. Kon loola kenn ku ne dégg na coono yi Sëñ Tuubaa daj, kenn ku ne dégg na coono yi Alaaji Maalik daj, wala mag mu fi jaar ku ne dégg na coono yi ñu daj. Coono yooyu ñu daj nag du ñun ñoo ko war a yàq. Héritage la boo xam ne dañ ko fay fekk, Ñun ñoo ko war a ñag, ñun ñoo ko war a sàmm. Te niñ koy ñagee ak di ko sàmm mooy ñu xam suñu bopp, xam fi ñuy teg suñu tànk, xam li ñu war a def ak li ñu warta def. Ndax am na loo xam ne ab jullit sax waru koo def, am na loo xam ne ab taalibe waru koo def, rawatina ak nag ku ñuy wax doomi soxna nga, sang nga di ko def. Yàlla nag li muy def ci deret la koy def, bu ko ca defee soxlaatu ko, lay tax mu jëriñ la yow, yow yaa koy def. Ab sëriñ daal day teg tànkam ci siraatal mustaqim, day ragal Yàlla, di wéetal Yàlla ak di ko liggéeyal. Ñun de njabootu Sëñ Tuubaa, ñun suñu goree moom kenn waruñoo gis ci lenn lum ñuy xeebe, ndax lépp Sëñ Tuubaa defal nañu ko, lépp Sëñ Tuubaa defal nañu ko. Buñ liggéeyut dinañ ñu jox, buñ amut dinañ ñu jox, te dañ ñuy liggéeyal, liggéeyal ak di ñu jox. Kon loolu Sëñ Tuubaa ñu ko defaral, ndax ki la yor defal la loolu lépp war nga koo fayee luy taqal ab deram wala luy ñaawal ab deram. Ñaari mbir moo ci am: ñenn ñi ak bañeel la, wala ñenn ñi ñu gis ci ñenn ñi loo xam ne dañ leen di xeebe. Waaye loolu nag moom kenn ku nekk ak sa bàmmeel, kenn bokkut ak sa moroom bàmmeel, lu waaye def boppam. Waaw, te yii ñu jàpp ni yu oyof yi ñuy wax, jàpp ni Sëñ Tuubaa day boot kenn wala muy tingoom kenn di la yóbbu àjjana, ko loolu moom ku ko jàpp nax nga sa bopp, ndax sëriñ bi layal na boppam. Rajaa u jannatin bila taati bi sunnatil maayil xuruudul yaati la wax. Waaw, nee na àjjana gu àndut ak jaamu Yàlla, ku ko gis feneen moom nga seete ko, waaye amut kër Ahmadu. Loolu nag dafa valable pour ñëpp, ndax woote woon na njaareem ne aw ma jarbaat, aw ma rakk, aw ma doom, taalibe laa am, jëf jël, lu fi waaye rek jëf moom la fi jël. Ku jëf lu baax nag am lu baax, ku jëf safaan am safaan. Waaw, loolu daal waaw.